Déplacé wu dem wuyu ji dialogue boobu.
Non, xalaatuñu ko. Ñun kay teel nañ cee wax. Defe naa bi mu wootee, mi ngi ma fekk tournée Casamance. Journaliste yi, bi ñu ma laajee, laa leen ne: ah, Macky Sall de, su ma séenee ci dialogue boobu, xam naa Bob Marley la seen.
Ah, mais lu tax?
Parce que xam nga, Macky Sall dafa war a respecter nit ñi su bëggee ñu respecter ko. C'est important. Macky Sall kenn la ci Sénégalais yi, ëpp fi njàng, ëpp fi xam-xam, ëpp fi juddu, ëpp fi, kenn la ci Sénégalais yi. Sénégalais yi, par erreur d'ailleurs, defe naa, parce que bu extraordinaire, parce que bëggoon nañu jële fi Ablaye Wade, doyaloon nañu rek. Sénégalais yi jël ko ci 14 millions de Sénégalais, ne ko jiital nañ la. Mais tekkiwul ni moo gën nit ñi. Su foogee ni moo ëpp nit ñi xel, dafay nax boppam. Macky Sall benn du, c'est pas un homme de dialogue. Dama bëgg loolu Sénégalais yi xam ko, parce que léeg-léeg noonu la ñuy naxee Sénégalais. Da ngay dégg ñu: ah waaw, kii de moom du nitu jàmm, comme kay woote na leen dialogue, nañu dem rek. Macky Sall du nitu dialogue. Bi mu toogee ba léegi, lan la fi, lan lañ ko ràññee? Utiliser l'État, l'administration, la justice, les forces de l'ordre pour ku àndul ak moom rek mu dal sa kaw. Ñii tëj na leen, ñii radier na leen, ñii génn leen Sénégal, ñii réprimer leen ci mbedd mi. Loolu rek la xam. Benn ñaareel bi, bu defee ay tappaleem ba xam ni jàpp nañ ko, mu nekk dos au mur, mu ne dialogue. Moo fàttali leen histoire dialogue yi. 2016 wootewu fi dialogue, salle des banquets, woo sëriñ si, woo parti politique yi, woo man. Bi ñu ma waxee laal ne dew ma fa. Ñu def 4 heures de temps foofu. Xam nga ndax yéen a ngi koy fàttali ko. Mu toog, Abdoulaye Daouda Diallo toog, xaw ma kan ak kan, ñu def seen cirque. Dialogue boobu fan la mujje? Mus nga dégg benn commission bu ñu woote wala benn rapport bu ñu ne dialogue bi la? Ñu toogaat, mu jaxase élection législative yi, mbuxum ko, génn ci woote dialogue. Ñun opposition bi ngeen tuddee yéen journaliste opposition significative, ñun ñëpp ñu ne demuñu ca, parce que xam nañu day tappale. Mu am ci opposition bi ñu fa demoon, ana ñu? Ñoom ñëpp gedd nañ. Ana PUR, ana Aïda Mbodj, ana Fada, ana Aïssata Tall Sall? Ña fa demoon ñëpp dem nañ ba gis ni waa ji da leen doon mbubboo, parce que lenn na ko intéressé woon mooy parrainage. Mu génnaat ci loolu ne maa ngi woote dialogue ci pétrole. Li ma bëgg ci dialogue pétrole, dama bëgg mu leer naññ ci bopp Sénégalais. Benn, dafa am problème de forme. Man parti politique laa jiite, régulièrement reconnu, am sama récépissé. Boo ma buggee invité ci dialogue, danga may envoyé invitation, mais du ci presse laay toog dégg ñu ne woote nañu dialogue. Peut-être ñi mu bëgg a dialogueel, ñi mu ragalul, ñi nga xam suñ demee dañ ko ne tu es le plus beau, tu es le plus mince, tu es le plus gentil, ñooñu dina leen jox invitation. Mais ñun envoyé ñu invitation, muy problème de forme. Un toujours ba léegi ci problème de forme, man soo bëggee dialogue ak man, da ngay def terme de référence. Dama ah sëñ bi, damaa bëgg ñu waxtaan. Li ma bëgg ñu waxtaan nag, lii la ak lii la ak lii la. Bu ko defee may la: ah, lii de baax na, waaye man it bëgg naa ñu yokk ci lii ak lii ak lii, parce que man it am naa lu ma bëgg a dialoguer ci pétrole bi. Mais xëy mu ne day dialoguer ci la ñuy am ci pétrole bi, naka lañ koy séddale. Loolu tappale la. Xam nga ndax lan? Benn, pétrole dafa am ñaar, dafa am lu ñuy wax amont du pétrole ak aval du pétrole. Amont du pétrole mooy gis nañu pétrole, ndax évaluer nañ ko, li ñu évaluer ñaata la, nu mu toll, ndax joxe nañ ko, kan lañ ko jox ak ci yan anam lañ ko joxee, est-ce que respecté nañu code bi, est-ce que sàmmante nañoo lii intérêt Sénégal balaa ngay xalaat intérêt keneen. Loolu mooy l'amont du pétrole. Amont du pétrole boobu nag, moom Macky Sall ak ministre am ba fa newoon di Aly Ngouille Ndiaye, te tey ñu jox ko intérieur, ñu ànd ak rakkam di Aliou Sall ak ñeneen ñoo nga xam ne seeni complice lañu, dañ cey def ay njombe yoo xam ne njombe yu ñu mënul a bàyyi mu romb la. Man bind naa ci téere boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko, 242 pages, mosoo dégg ko weddi. Wax naa lan la ci def moom Macky Sall, lan la ci Aly Ngouille Ndiaye def, lan la ci Franck Timis def, lan la ci Aliou Sall def, lan la ci Amadou Ba def ak keneen ak keneen. Ba pare proposer sax des mesures contre ñoom. Kon loolu lépp nga bëgg tey ñu teg ko fële, nga jël suñu pétrole, dem jël saay-saay bu mel ni Franck Timis, dem jël Ovidiu Tender, nga xam ne fi mu dëkk sax dañ ko faa condamné actuellement 12 ans de prison ngir corruption, dem jël Edi Wang, nga xam ne musul gas pétrole fenn, nga jël suñu pétrole jox leen ko, ñoom ñu wëlbati ko dem jaay ko xaalis bu dul jeex, Cosmos ak BP am ci seeni milliards, séddoo ko ak Aliou Sall peut-être, dem seen yoon. Ba pare ne loolu kenn dootu ci wax. Su bëggoon dialogue, foofu la ñuy dooree.
Su bëggoon dialogue, balaa muy signer Total, parce que Français yi def nañ ko pression, mu jël li ëpp ci suñu champ pétrolier dem jox ko Total ci condition xam ne baaxul ci Sénégal. Ndax pour la première fois ma gis ñu def ay tranche u 50 000 barils, 50 000 barils, ba fii ñu toog nii, tranche bi gën a kawe 30 000 barils la woon. Donc ay 10 000 barils lañ daan jël, ay 12 000 barils, nangam nangam. Mu dem jël suñu, 2017 bi la ko signé, dem jël suñu pétrole jébbal ko Total, ñëw toog. Su bëggoon dialogue, foofu la ñuy commencer. Su bëggoon dialogue, balaa muy dem di signé ak Mauritanie ne day jël suñu gaz xaaj ko moitié moitié jox Mauritanie, da doon woon nit ñi ne kaay la ñu dialogue. Loolu lépp mu def ko fi ba pare, woowul sëriñ si, woowul parti politique, woowul société civile, woowul kenn, ba sànq suñu pétrole. Mu doog a dellu si ne léegi kaale ñu dialogué ci la ñuy am as tuut ci pétrole bi, naka lañ koy séddalee. Xam nga loolu tappale la. Ma bëgg nag nit ñi xam ni, gis nga, ni ñuy séddalee la ñuy am ci pétrole bi, jarul dialogue, jarul daje di waxtaan, parce que ku xam finance publique ni muy doxee, finance publique budget la ñu am. Budget dafa am ay principe yu ko tal, yu ko lal: principe annualité, principe universalité, principe unicité de caisse. Gis nga, la ñu war a am ci pétrole bi du ëpp mukk la ñuy am ci lempo gi, ëpp ko de.
Lu tax nga wax ko?
Non, dama ko xam parce que xayma nañ ko. Du li ñuy am ci pétrole du ëpp la ñuy am ci lempo. La ñuy am ci pétrole ak la ñuy am ci zircon ak la ñuy am ci phosphate. Li tax wootewuñu boobu ba léegi ne la ñuy am ci zircon nañ ci waxtaan, wala li ñuy am ci phosphate, wala li ñuy am ci licence de pêche yi, yooyu yëpp ay ressources naturelles la. La am réew ni muy doxee mooy la ngay am ca fu ne, moo xam ressource fiscale, ressource non fiscale, ressource domaniale, ressource halieutique, ressource naturelles yi, lépp dañ koy dajale, ñu def ko, état bi daal di xayma ñaata la, ñu def li ñuy wax budget, def répartition ne lii bëgg nañ mu dem ci njàng mi, lii bëgg nañ mu dem ci paj mi, lii bëgg nañ mu dem ci xëyu ndaw ñi, lii bëgg nañ mu dem ci defar ay taleeg ñoom seen. Bu ñu paree, dañ ko yóbbu Assemblée nationale. Assemblée nationale def li ñuy wax marathon budgétaire, càmbar benn benn: lii ñu bëgg a jox élevage, est-ce que doy na? Lii ñu bëgg a jox agriculture, lii, lii, lii. Bu ñu weesoo loolu, ñu voté ce qu'on appelle la loi de finance. Suñ ko voté, la loi de finance, unicité de caisse la, benn trésor bi la. Munoo ci soppi ne lii moo jóge ci pétrole moom dama koy yóbbu fii, wala lii moo jóge ci lii. Déedéet, lépp benn budget bi la rek. Ñaata la état bi am la ñuy laajte. Kon li ma bëgg wax daal ci gàttal mooy di woo Sénégalais yi, di leen yee. Macky Sall jàpp na ni àdduna lépp manipuler la ak essayer nax nit ñi, waaye lii muy def gëmu ko. Li ma wax te dëggal ko te firndeel ko, bind ci téerew, di ko wax Assemblée nationale, di ko wax samay émission, Macky Sall sànq na suñu pétrole ak suñu gaz ba noppi. D'accord naa nag dem dialogue ak moom, mais ci benn fànn, benn condition.
Ban?
Mooy dañuy commencer dialogue bi ca amont pré pétrole ba ñuy commencer, te duñu yem ci pétrole bi. Nañ ci dugal or bi nga xam ne Sabodala ñuy bëgg a rey Kédougou, nañ ci dugal zircon bi nga xam ne jox nañ ko Français yi, ñuy yóbbu ay tonnes zircon te Sénégal amu ci dara. Dinañ ci dugal suñu licence de pêche yi, ñu daje pétrole.